أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey ñu ñëw tey suñ 40eelu bind ci firib téere Laxdari. Ñu ngi tolloon ci waxtu julli. Am na leeraloon nañ waxtu julli yi. Balaa ñuy wëy ci suñu bindu tey bi, ñu defaraat benn nafar ci bind yi weesu woon. Tabla bi yaakaar naa ni di ngeen ko xàmmee ci bind yi weesu woon, mu nekkoon foofu ay xaaj. Tey fii ñu boole ko ñu buñ ko nafaree pare soog a wëy ci suñu bind yi. Ñu ne waxtu tisbaar, waxtu biñ tànn ci tisbaar mu ngi tàmbalee ci jàngu jant bi ba ci taxawaay bu njëkk bi. Dégg, waxtu biñ tànn ci taxusaan mu bàyyi ko ci taxawaay bi ba ci geluk jant bi. Waxtu loru tisbaar moom mu ngi tàmbalee ci taxawaay bi ba keroog jant bi di so. Ndeng waxtu loru tàkkusaan mu ngi tàmbalee ci gelu jant bi, mooy jant bi zone, ba keroog jant bi di so. Dégg nga, waxtu muxtaaru timis mu ngi tàmbalee ci soowu jant bi kem li nga xamante ne moom ngay julli ginnaaw ba nga defee chart yi ba pare. Loolu nañ chart yi. Bu dee waxtu muxtaaru gee moom mu ngi tàmbale ci fàddu xonk-xonk yi ba ci ñetteelu xaaju guddi gu njëkk gi, leeroon nañ ko. Waxtu daruri bu timis mu ngi tàmbalee boo sëlmalee, waxoon na ne rëdd bi sëlmal lay tegtale, boo sëlmalee ba keroog fajar di fenq. Bu dee waxtu loru gee mu ngi tàmbalee ci bu ñetteelu xaaju guddi gu njëkk gi jàllee ba keroog fajar di fenq. Waxtu muxtaaru julli suba mu ngi tàmbalee fajar fenqe ba keroog leer gi asamaan si di leer. Wax nañu ba asamaan si leeree, foofu la waxtu daruri julli suba tàmbalee ba keroog jant bi di fenq. Kon lii boo ko dégloo dégluwaat ko, incha allahu rabbi di nga gën a dégg bind yi aju ci wàllu waxtu julli yi. Ñu wéy ci suñu wal borom te bi wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu wax ni: walqadaau fi jamici ma waraa dhalika, wa man axara alsalata xatta xaraja waqtuha fa alayhi danbun cazimun illa an yakuna naasiyan aw naa'iman. Walqadaau fi jamici ma waraa dhalika, wa man axara alsalata xatta xaraja waqtuha fa alayhi danbun cazimun illa an yakuna naasiyan aw naa'iman. Mun walqadaau fay fi jamici ma waraa dhalika, mu ngi nekk ci mbooleem li nekk ci ginnaaw loolu. Mu ni waxtu julli, waxoon nañ la ci commencement bi ni la waxtu julli dafa séddale ko ci waxtu joxe ak waxtu fay. Waxtu joxe waxoon nañ la dafa am ñaari waxtu, waxtu buñ tànn ak waxtu boo xam te ne waxtu lor la. Loolu moom leeraloon nañ ko ba pare. Te ñu ngi ñëw ci fay. Fay nag, fay pour nga teel koo nga mën koo dégg bu baax, mooy bépp julli xam da nga koy julli te waxtoom jàll na. Te tisbaar dañ la wax ni waxtoo muxtaaram mu ngi tàmbalee bu jant bi jàngee ba keroog ba ci taxawaay ba. Waxtu daruri ya mu ngi commencé taxawaay ba jant bi so. Léegi yow julli woo tisbaar, julli woo tisbaar, loolu lépp diir boobu yëpp julli woo tisbaar ba timis jot ba pare ngay soog a fàttali naka julli woo tisbaar, wala yaa ko tey ngay soog a julli tisbaar saa, kooku fay lañ ko tuddee. Moo tax wal qadaaw fay fii jamii ma waraa dalik, muy nekk ci mboolem li nekk ci ginnaaw loolu. Nii la wa man axara salaata, ku yéexee julli, xataa xaraja waxtuha, ba waxtu bi génn, fa alayhi war na ko zanbun azim, bàkkaar bu màgg. Dégg nga, ko xam dangaa war a julli, julli woo, julli waxtu Muxtaar bi jeex julli woo, nga kon ne waxtu daruri bi julli woo, kooku da ngay am bàkkaar, bàkkaar bu màgg màgg. Même bu dee tey su fekkee waxtu Muxtaar bi dong, xam-xam ne neen bu fekkee waxtu Muxtaar bi sax boo ko yeexee waxtu Muxtaar bi jeex sax da ngay am bàkkaar. Rawatina nag ku yeexee ba waxtu daruri bi jeex moom, kooku moom loolu bàkkaar bu mag a mag la, ci bàkkaar yu rëy yi sax la bokk, ndax loolu moom mooy sànq julli. Yéexee julli ba waxtu bi génn moom mooy sànq julli. Sànq julli bàkkaar bu rëy la. Kon nit ki saa bu julli jotee ak lépp looy def bàyyi ko nga dem julli. Saa bu julli jotee lépp looy def rek bàyyi ko, bul yéexee mukk mukk, na nga dem julli.
Moo tax ñu ni moom imaam Laxami mi ngi wax ni koo xam dafa yéex ji ba ci waxtu daruri bi, kooku day am bàkkaar. Ñu bëree bëri ci boo xam-xam yu wax loolu noonu. Loolu moo tax kon yéexe julli, kon damaa jël waxtu muxtaar bi sax wala waxtu daruri bi, saa bu julli jotee rek jugal dem julli ak lépp rek nga bàyyi ko. Moo tax mu ne wa man axara salaata, ku yéexe julli, xatta xaraja waqtuha, ba mu génn waxtoom, fa alayhi, war na ko, zanbun azimun, bàkkaar bu màgg, illa an yakuna, lu mu nekk naasiyan, di fàtte, aw naiman, wala mu nekk di nelaw. Bu dee ku fàtte wala ku nelaw nag, kooku moom yéexeem julli du ci am bàkkaar. Ka xam te ne dafa fàtte wala mu nelaw, ndax kooku dafa am ngànt. Ba léegi borom téere bi mu ginnaaw ba mu leere waxtu julli farata yi ba pare, mu ngi leer waxtu yi nga xamante ni daganul nga fay julli naafile, moom lañuy leeral fii. Moo tax mu wax ni wala tusalla naafilatun ba'da salaati subhi ila irtifaa'i shams wa ba'da salaati al-asri ila salaati al-maghrib wa ba'da tuluu'i al-fajri illa al-wirda li naa'imin anhu wa inda juluusi imaami al-jumu'ati ala al-minbari wa ba'da al-jumu'ati hatta yaxruja min al-masjid. Wala tusalla naafilatun ba'da salaati subhi ila irtifaa'i shams wa ba'da salaati al-asri ila salaati al-maghribi wa ba'da tuluu'i al-fajri illa al-wirda li naa'imin anhu wa inda juluusi imaami al-jumu'ati ala al-minbari wa ba'da al-jumu'ati hatta yaxruja min al-masjidi. Mu ni wala tusalla, deful julli, naafilatun naafile, ba'da salaati subhi, ginnaaw julli suba. Ginnaaw ba nga jullee suba ba pare, du dagan nga julli naafile, ila irtifaa'i shams, ba keroog yëkkatiku jant bi, ba keroog jant bi di yëkkatiku. Ba jullee suba pare, dañ lay tere nga naafile ba keroog jant bi di fenk ba yëkkati ko ci kaw asamaan si, nga naafile soog a dagan. Moo tax mu ni wala tusalla, defu julli, naafilatu naafile, ba'da salaati subhi, ginnaaw julli suba, ila irtifaa'i shams, ba keroog yëkkatiku jant bi, wa ba'da salaatil asri, ak ginnaaw julli tàkkusaan, ila salaatil maghrib, ba julli timis. Ginnaaw boo jullee tàkkusaan pare tamit, tere nañ la nga naafile ba keroog ngay julli timis ba pare. Dégg nga, bu jullee tàkkusaan pare foofu dañuy sib nga naafile, dañ koo sib ba keroog jant bi di so, bañ julli timis ba pare, naafile soog a dagan. Dégg nga, du tee nag jamono bi jant bi di fenk ak jamono bi jant bi di so, diggante boobu dafa xaraam. Li ko jiitu, li si topp yëpp dañ koo sib. Dégg nga, moo tax nga ba'da salaatil asri, ginnaaw julli takusaan, ila salaatil maghrib, ba julli timis, wa ba'da tuluu al fajri, ginnaaw fenku jant bi tamit, ginnaaw fenku fajar, wa ba'da tuluu fajar, ginnaaw fenku fajar. Bu fajar di fenk tamit, fajar fenk ba pare, ba kër te fekk julli, ba keroog ngay julli suba, diggante fajar fenk ba keroog ngay julli suba, diggante boobu dañoo sib nga naafile. Dégg nga, diggante boo jullee suba tamit ba keroog jant bi di yëkkatiku, fenk ba yëkkatiku, dañoo sib nga naafile. Dégg nga, léegi nag fi nga xamante moom la fajar fenk, sib nañ nga naafile, waaw. Waaye su fekkee dafa am ay naafile yoo baaxoon di ko naafile guddi gi, am jour am te da ngaa biddanti ba naafile woo ko, bi nga yeewoo fekk julli, fekk fajar fenk, soo mën ngaa julli naafile yooyu soo ko julli suba bu la neexee. Dégg nga, moo tax ma ni wa ba'da tuluu'il fajr, ginnaaw fenk fajar tamit sib nañ nga naafile, illal wirda, loolu dog, li naa'imin, ñeel kuy nelaw, anhu, walif ko. Loolu dog boo loolu dog mooy naafile boo baaxoo julli guddi gi. Dégg nga, li naa'imin, ñeel kuy nelaw, anhu, walif ko, xam dafa nelaw fàtte ko ba julli wu ko, mu béddent. Wa inda juluusi imaamil jumaati ala minbar, ak tamit si jamonoy toogu imaamu jumaa bi ci minbar bi, imaam bi jiite àjjuma, bu xasee ba génn ba toog si minbar bi tamit, foofu xaraam na nga naafile. Naafile foofu dafa xaraam. Dégg nga, bu imaam xasee ba génn ba toog si minbar bi, xaraam na ngay naafile. Dégg nga, ndax xutba bee tax dañ koo war a déglu, dafa xaraam ngay naafile foofu. Moo tax wa inda juluusi imaamil jumaati, ak jamonoy toog imaam bi jiite àjjuma, ala minbar, ci minbar. Wa ba'da jumaa, ginnaaw julli àjjuma, julli àjjuma ba pare, boo julli àjjuma ba pare tamit, foofu tamit tere nañ la nga naafile ba keroog ngay génn jàkka ji. Dégg nga, boo jullee àjjuma ba pare, dañ lay tere nga naafile ba keroog ngay génn jàkka ji. Boo nee mën ngaa génn daal duggaat daal di naafile, loolu dara nekku ci. Dégg nga, kon ginnaaw ba nga jullee àjjuma ba pare, tere nañ la nga naafile ba keroog ngay génn jàkka ji. Boo génnee duggaat nag bu la neexee. Moo tax mu ni Wala tusalla, deful julli, naafilatu naafila, baada salaati subhi, ginnaaw julli suba, ila irtifaa shams, ba si yëkkatiku jant bi. Wa baada salaati al asri, ginnaaw julli takusaan, ila salaati al maghrib, ba julli timis. Wa baada tuluu'i al fajri, ak ginnaaw fenku fajar, illa al wirda, lu dul dog, li naa'imin, ñeel kuy nelaw, anhu, walif ko. Wa inda juluusi imaamil jumaat, ak jamono toog imaamu jumaa bi, ala mimbar, ci mimbar bi. Wa baada jumaati, ak ginnaaw julli ajuma, xataa yaxruja, ba mu génn, minal masjidi, ci jàkka ji. Léegi ñu indi tabla bii ni. Tabla bi moom dafay leeral waxtu julli yi. Dégg nga, li jàlloon rek moom la ñuy kii nafaraat fii. Mooy waxtu yi nga xamante ni kenn du fa julli naafila. Moo tax mu ni waxtu yooyu bis njëkk moom mooy ginnaaw julli suba ba keroog jant bi di fenk, boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel mooy ginnaaw julli taxusaan ba keroog ñuy julli timis, koy gis ba pare, ak ginnaaw fajar fenkee te fekk julleegoo suba, dégg nga, yow tamit dañuy tere nga naafila ba keroog jant bi di yëkkati ko. Ak tamit ginnaaw, ak tamit jamono bi imaam bi toogee ci imaam bi jiite juma bu toogee ci minbar, foofu tamit dañuy tere nga naafila. Ak tamit julli àjjuma ba pare dañuy tere nga naafila, loolu ñu jëm ci jàkka ji ba duggaat. Kon ñu yem foofu incha allahu rabbi ba beneen yoon.